Mais Mbaye, gis nañ sànq def ay révélation si sa TikTok, Mbaye Lambar, ngeen Arma Ndiaye dafa feebar, loolu la ñu bëggoon a xam.
Waaw, loolu Arma, man su feebaroon, man Arma tax jarul ma fen. Man Arma jarul ma fen. Waaw, jox ma lekk, jox ma naan. Dafa fekk ne dañoo wax téléphone, mu ne ma tànkam day metti. Waaw, tànkam day metti, mais waxuma nag ma def vidéo. Comprendre nga? Mais tànkam day metti fi mu nekk nii, ma gis ni seen bi manqué na si. Comprendre nga? Seenam, seen bi, seen Waali manqué na fa, Arma manqué na fa, tëb yeeg yooyu. Arma Ndiaye, ku nekk xam na ni Arma nit ku baax la te Baay Faal la. Yenn saa yi su ma yorul lekk, su ma amul lu ma lekk, fa laay dem lekk. Comprendre nga? Imagineel Arma toog, tànkam doxatul wala feccatul. Loolu dama bëgg kilifa yépp yëg ko, ma siiwal ko pour ñu defal ko ay ñaan, parce que dëgg rek laay wax. Waaw, dañ koo liggéey si tànkam, tànk bi.
Mu ngi Sénégal?
Nekkul Sénégal fi mu nekk nii, mi ngi France fi mu nekk nii. Démb dama njëkk a def vidéo, gars yi kapti mu woo ko, jaxase ko man, mu ñëw dugal tey, mu dugal sinap. Démb ñëpp tagee ma ko ne fenkat nga, bàyyil duul, xam nga yooyu ak yooyu, ñëpp di ma saaga. Comprendre nga? Tey ñu wax vidéo, appel vidéo, ma wane ko waat, ma wane waat ko, ñëpp ak may woo naan mooy commentaire sax, gars yi nee nañ est-ce que du dëgg la, kii la, parce que su dul woon dëgg duma fen. Man Arma dama koo bëgg. Comprendre nga? Man Arma Ndiaye dama koo bëgg. Tànk yi nag, xam naa tànk yi su nekkee Arma li may wax du dëgg. Léegi woo leen Arma, woo leen Arma. Yéen ñi nga am ne yor ngeen coordonnées Arma yi, ngeen woo Arma Ndiaye, mu won leen tànkam, ne leen Arma won leen ma, won ma sab tànk lii la la. Waaw, man dëgg rek laay wax, man dëgg rek laay wax. Kii du Arma. Waaw, yaa wax ne maa jëndal téléphone nag, sama téléphone yi.
Waaw, vidéo yu yàgg la.
Gis nga, kii du Arma.
Da ngaa feebar de.
Waaw.
Da ngaa feebar. Sa vidéo yi nga partagé démb, vidéo yu yàgg la.
Dégg nga, ma wax ko.
Waaw, vidéo yu yàgg la.
Waaw, parce que Arma moo am kersa, Arma moo am kersa wax li koy dal. Démb dugal naa vidéo, ñoom délégué ñëpp woo nañ ma ne ma est-ce que confirmé nañ ma, ni leen woo leen ko. Su ngeen bëggee lu xam Arma lu ko jot, dañ koy woo. Comme c'est nee nañ du dëgg. Léegi Arma ngi noonu, yéen a ngi noonu, baax na ba ngeen.
Kon gëj na fële de, gëj na soirée Wally.
Waaye yow, Arma 2 mois xaw ma 3 mois kay nga ko gëj a gis. Ah, te Arma fecc rek la bëgg, fecc jaral na ko lu ne. Billaahi wallaahi taalaahi, Waali jaral na ko lu ne, dafa bëgg Waali, billaahi wallaahi taalaahi, barki Yàlla. Dama bëgg nag yéen ñii mbokkam, yéen ñii xaritam, ñaanal leen ko, sëriñ yi ñaanal leen Arma tànkam bi, parce que tànkam bi, ah, bi ñu bees yi ñëwee ba tey tànk bi mënul am jàmm. Waaw, tànk bi nag damaa bëgg ngeen bàyyi tànk Arma, Arma Ndiaye, tànk Arma Ndiaye bi si boppam, bàyyi leen tànkam, tànk bi mu fecc, parce que si lay moom rek la yaayam da ko soxla. Comprendre nga? Bàyyi leen nal ma Arma, Arma dëmm yi ko yi jàpp tànk yi, tànk bi nañ ko bàyyi, nañ bàyyi tànku Arma bi. Arma mi ngi si bu baax a baax, incha Allah. Baye Fall la, Sëriñ Tuubaa dina ko teg loxo léegi léegi, incha Allah dina jug. Waaw, mais su may wax tig, damaa bëgg xam information Sénégal yi, lan moo tax man ñu yeb ma saa yu ma defee vidéo ñu ne ma li may wax du dëgg, lan moo tax ñu wax ñu ma koy def?
Te information yi nat ngay joxe?
Information information yoo xamante su ma ko waxee.
Arma moom sa waay la xam Parce que li nga wax noonu dëgg la, parce que Arma gën nañ ko gis quand même.
Gëj nañ koo gis te ñëwagul Sénégal. Woo leen ko ne ko kañ ngeen ñëw, du fi ñëwagum, ñëwagul Sénégal, du fi ñëwagum, ñëwagul Sénégal.
Léegi am na fu mu doon waa Ramdaan, ñoom Wally Seck, kanaa yëguñ loolu?
Ah waaw, nañ ko woo, nañ ko woo, parce que délégué woo na ma bërki dem, am na lu ma wax, ma ne ko woo kii, woo leen ko. Comprendre nga? Waaw, yéen ñi ko gisul a woo leen ko, ngeen defal ko ay ñaan, parce que par Arma dafa mën a fecc. Arma su tëbee rul dafa waaye yow moo dàq sa fecc Sénégal laa lay wax. Comprendre nga? Ku mel noonu su amee, c'est que Sénégal mën a xam dañoo mën a tegaati bët. Arma dafa mën a fecc ba man damay waaru, man damay tiim Arma di yëngal samay bopp naan man Arma comprendre ma. Bàyyi leen ko ay ngeen teg ko bët ba fu mu nekk nii. Man Maa yoroon soo bis ay jamono.
Waaw.
Sama te seen YouTube bi di bëgg a rey gars yi, xool li ma def.
Sa dam bi ndeysaan.
Sa taliba lañ ma ko tegal.
Yaa ngi soog.
Comprendre nga? Ba léegi maa ngi soox. Comprendre nga?
Yàqu na.
Léegi man damaa bëgg Arma si boppam ngeen bàyyi ko, parce que Arma xale la te day fecc. Waaw, tant que musul am problème. Damaa bëgg nag ngeen ñaanal ko. Waaw, ngeen ñaanal Arma.
Mais lii foog Wally yëg ko quand même.
Waaw, ah, su ko yëg, man defal naa vidéo, def naa vidéo. Ah, nañ ko woo, nañ ko woo, nañ ko woo.
Amady.
Ah, nag xam ne Amady.
Yow, mais yow bu depuis loolu kan nga si waxtaan ak koo xam ne nekk na Ramadan?
Wax naa ma damaa def sama vidéo, ku nekk di ma woo, ku nekk di ma woo, ku ma woo nag, ñi ma woo ñëpp dama leen ne woo leen Arma, woo leen ko, man bu leen ma woo. Ku ma woo.
Mais tey ba nga waxee mu lan la wax?
Ñu bëri xam na, dafa xam ne dama koy vidéo moo tax du wax. Comme naa nga, mais mi ngi tane quoi, mi ngi tane, tànk bi am na avancement quoi, mi ngi tane.
Kon ñaata mois la fi gëj ba léegi?
Waaw, yàgg na, depuis 3 mois ñu nekk fi, nekk Sénégal, mi ngi faju. Waaw, te fi mu nekk nii tabax sax soo moytuwul du ñëw.
Waaye li ngay wax kon tànk bi sérieux na.
Waaw.
Mais tubaab yi mën nañ ko faj quand même.
Waaw, mën nañ ko faj, nañ ko faj. Arma, c'est que Serigne Touba moo koy teg loxo parce que dina wér.
Bay Fall.
Dina wér, Baye Fall la. Comprendre nga? Damaa bëgg rek gars yi koy kii def cànk bi nañ ko bàyyi. Seede Yàlla.